Subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moo ma may tey kàttan ak wér gu yaram, ma ñëw taxaw fi jàkkaarloo ak yéen. Naam, am na ay jaar-jaar, ay tolof-tolof ci sama dundu politique. May gërëm sama famille ki nga xamee ne depuis njëlbeen sama engagement politique ñu may jàppale. May wax ne tey ñoo ngi fi ba léegi di ma jàppale. May delloo njukkal ña dëkk Bignona ñëpp, képp koo xamee dëkk na Bignona, maa ngi lay delloo njukkal parce que am na loo namm ci man. Man mi nga xamee ne duma dara, waaye am na loo xamee namm ngeen ko, am ngeen yaakaar ci man. May wax ne ñoo ñëpp saa yu ne ñuñ may encourager. May wax ne pour lii ma wax lépp, li ma lim lépp, may wax ne tey laa gën a dogu pour ànd ak yéen, fas yéene continuer combat politique bi ba tey ñu am beneen xar kanam bi ñu bëgg ci Bignona. May wax ne am na foo xamante ne foofu ngeen ma ràññee ci politique, maa ngi leen di respecté gaa. May wax ne mais bëgguma ko tudd fii. May wax ne tey waxtu bii yegsi na nit ki nga ànd ak say population. Man nag maa ngeeg ñoom ba géej gi fer. May wax ne dugg naa Pastef te fu mu nekk nii bég naa, kontaan naa ci li ma duggee ci Pastef. Waaw, tey nag laa gën a sol naa yëre Pastef nag. Waaw, sol naa ko tey di dogu ba lu nu bëgg ci suñu président, namm ko ci président, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba 2024 mu nekk président de la République du Sénégal. Boo seetloo man bi ma démissionné ak bi ma defee sama déclaration dugg Pastef, am na diir bu fi am. Diir boobu mooy dama doon xalaat. Donc nit ki balaa ngay def dara da ngay toog xalaat, seetantal bu baax fa nga jëm. Donc seetantal naa ba mu doyal ma, ma xool projet Pastef bi nga xamante mooy le don de soi citoyen bi ci sa wàll bopp. Yow am nga pàcc boo xamee yaa ko war a liggéeyal sa bopp. Donc loolu mu adde mu loo xamee ne man daf ma neex, ma xam ne lii buñ ci jubloo, amaana lu ñu bëgg a déwén de suñuy doom ak suñuy sët ak ñoom seen dana am. Parce que boo seetloo depuis ba ñu amee indépendance ba léegi, c'est la même chose, amul dara du fi yokku, amul dara lu fi changé. Donc pour que nu mu tëdd suñu état africain yi war na dem ba à un certain moment, il faut ñu changer ni ñuy doxalin. Donc te loolu la, parce que bu ñu changé wul, ah, amul beneen pexe, changement rek la mën a doon. Waaw, parce que ñi nga xamee ñoo ñu doon jox, ñooñu amatuñu, ñooñu amatuñu. Boo si jëlee France, ci ñun la ñuy dundee. Donc xanaa boog duñu continuer di dund ilaa yow mi din suñu kaw. Donc loolu moo tax man son projet adhéré ma. Waaw, man ma daal ci dugal sama bopp. Léegi pour ce qui est des jouets de premier lot, man ñëw ma foofu pour xëccoo nit place, dama ñëw pour jàppale, pour liggéey ak président Ousmane Sonko. Donc dama participer à la massification bu parti bi. Loolu li ma ci mën a liggéey, que ce soit au niveau de la commune ak yeneen commune yépp, danaa ci dugal sama loxo ba luñ ci bëgg am, Yàlla may ñu ko. Parce que tamit buñ nee changement Sénégal, il faut ñu commencer ko suñ collectivité locale yi. Voilà, loolu laa bëggoon wax. Am nañu histoire depuis ba ñu jógee Senghor yàgg fi jox Abdou Diouf, Abdou Diouf ak Ablaye Wade ñu jàkkaarloo ba Ablaye Wade gañe ko. Abdou Diouf am fair play, wax Ablaye ne ko: "Ah, nguur gaa ngi noonu", ba ñu jamalante ci jàmm ak salaam. Donc tey jii bu ñu demee ba moom tamit campagne électorale am ba mu gagné deuxième tour ba kii nu mu tëtti président Ablaye Wade, foog naa ne loolu la ñu war a continuer, parce que loolu tradition la ci Sénégal, cosaan la ci ñun. Démocratie yeewuñu rek ñu am ko depuis les temps immémoriaux, temps Blaise Diagne ba tey. Donc vraiment tey jii dañ ko war a continuer, parce que loolu am na ñu bëri ñu koy ñee, parce que loolu mooy dundal société. Mënoo am ñëpp ànd ak yow, il faut mu am ñoo xamee ne duñu ànd ak yow. Waaw, ah, violence bi moom kay ñaawlu naa ko ba fu Yàlla yem. Vraiment ñaawlu naa ko lool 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 lool. Waaw, loolu moom Rafetul ci suñu tur sax. Waaw, di vraiment rafetul ci Sénégal daal, vraiment. Jërëjëf, merci Sénégal.